Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Dellu nañ leen nuyu bu baax a baax, dellu rafetlu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La ca gën a fës bokk na ci ñetti xale yu jigéen yu faatu ca taset ga ca Kees. Ab tracteur moo leen fël. Am na ñeneen ñu ca jëlee gaañu gaañu. Ay élèves la ñoon ñu jàngi woon bay ñibbi, classe cinquième lañ doon def. Ñetti xale yu jigéen ñoo ca faatu, ñaar ñoo ca jëlee gaañu gaañu yu mitti. Grève de faim bi nga xam ne ñu caabi féete ginnaaw te ñu nekk fële ca diwaanu Ziguinchor doon nañ ko amal tey jii. Am nay waxtaan yoo xamante ne doon nañ ko jéem waaye sottiwul. Ña doon grève de faim sax lim ba yokk na, am na ñeneen kon ñu wàll si ci giiw bi. Daañu waxtaane it lu ñu seetlu mu di ay dal yoo xamante ne ji dañuy mel ne luy xar dem ba jur luy yàqu, ñu nemmeeku ko ca Parcelles Assainies unité 22. Ñu bari ci askan wi nag ne li ko waral mooy BRT beeg liggéey yi ñu cay amal dafa am ay machines yoo xam ne dañ koy jëfandikoo, mooy li sookee jafe-jafe. Jafe-jafe feneen mu di ci mbulañse yi, lakkati mburu yi, njëgu courant beeg ni mu seeree tax ñu bari ci ñoom tëgg seen gémmiñ di woote ak wàllu. Daañu leen demal ca diwaanu Ndar, quartier bu ca mel ne Guet Ndar. Facture courant yeeg ni ñu seere dem ba sonal borom boulanger yi. Li ñu gis mooy ñu jéem a wàññi courant bi ba bu dul loolu ñoom ci yokku njëgu mburu mi ca la ñu jëm. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci xibaar, ngeen taaxeerlu ma faram-fàcceel leen ko. Dellu leen nuyu, dellu rafetlu ànd bi ak télévision Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp bi la ñuy duggee ak yéen ci yaatalu xibaar yi. Doore ko ak accident bi am tey jii ci digg bëccëg gi fële ca Tassette, nekk kon ca diwaanu Thiès. Benn wotob tracteur moo fa feli gone yu jàngi woon ba wàcc. Ñett ci ñoom ñàkk seen bakkan, ay xale yu jigéen lañu. Am na ñaari ñu ci jëlee ay gaañu gaañu yu metti. Cheikh Anta Diop ak Sey Latir la ñu ci yandal ciy leeral.
Di accident bu metti am fii ci Tassette, nekk ci département bu Thiès. Digganteem ak Thiès daanaka toll na ci 10 kilomètre. Fii la ab tracteur yi nga xamante ne ñoom ñooy bay ci tool yi génn nag doon daw xel si la njuy tali bi ba dal ci ay xale yu jigéen. Ñett ñi faatu ci saasi, ñaar yi am ci ay gaañu gaañu yu méttee métti. Day élèves yoo xamante ne ñi ngi doon jànge fii ci collège d'enseignement moyen bu Tassette, wàccoon nag doon ñibbi seen dëkk. Ci la leen mbir mi arrivé. Xale yi de ñi ngi dëkk ci dëkk bu ñuy wax Tassette Pël, digganteem ak Tassette ville toll na ci 1 kilomètre. Élèves yi cinquième la ñu doon def ci collège bi. Ñoom ñi ci faatu am nañu 15 at. Askan wi nag bi ñu déggee tëll wi la ñëpp fëx daw génn di waa Tassette. Mu nekk mbir moo xamante ne metti na leen lool. Nee nañ de accident bu mel ni de mi ngi fii doog a am, te it metti lu nañ ko, ndaxte xale yi ay xale yu ndaw lañu doon jàng l'école, nekkoon ci CEM bi. Seeni waajur yaakaaroon leen, moo taxit mbir mi jël leen kaw. Nee nañ sax xale yi dañoo wàccoon doon dox ci trottoir yi doon ñibbi, fi la leen tracteur bi fekk. Mbir mi bi mu amee, on nañu sapeur pompier bu Thiès mu dëkk ci bërëb bi, jël xale yi nga xamante ne am nañu gaañu gaañu yu metti, ñu yóbbu leen ci hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès. Ñi nga xamante ne faatu nañ ci, ñi ngi ci morgue hôpital bi. Jamono yi nag waajur yi, kilifa yi, ñoom ñëpp de taxaw nañu ngir topp mbir mi.
Fitna yi ñu nemmeeku jamono ji ci diggante Israël ak Palestine, njiitu réewum Sénégal di Macky Sall doon it président comité Nations Unies jëmi ci wàllu droit de l'homme, gis na ne daal dees war a bàyyi xel bu baax a baax ak yelleefu askanu Palestine. Dellu siwaat na it ci sàkku gu mu sàkku ngir ñu def ba jàmm mën a dellu si foofee, ndax la fay rotee bakkan jéggi na dayo. Ñu teewlu kàddu yi mu yëkkati. Mi ngi ko yëkkatee ci jamono ju doon ubbi 12eelu session comité permanent bu Organisation coopération islamique ci wàllu information jëm ci mbiri culture. Ñu deewlu président Macky Sall.
Le Sénégal appelle à nouveau à la
Sénégal mu ngi woote waat jàmm, ñu sukkandiku ci droit international. Li nga xam ne ni mooy coow li am mënul jaar benn yoon ci yëkkati ay ngànnaay. Dañoo war a sukkandiku ci mbooleem mbir yoo xam ne ni Nations Unies def na ko ci ay résolution, reconnaître ñaari état yu indépendant, Israël ak Palestine, ku ci nekk war a dund ci bërëb ak i frontières yoo xam ne nii yu wóor lay doon. Communauté internationale bi kon war kaa reconnaître. Maa ngi ñaawlu bu baax yenn mbir yi nga xam ne yu ñaaw la ñu koy tegit ci diine islam. Mu doon ay mbir yoo xam ni baaxul benn yoon, ndax dinay jur naqar ak yeneen jëfin yoo xam ne nii ay musulman dinañ koy dund, ñuy laal kon seen diine. Suñu boroom delloo nañu lépp, ñun ñi nga xam ni kon ñoo war a sàmm la nga xam ne nii mooy dige yi. Thème bi ñu tànn ren mu jëm ci taxawaayu jeunesse musulmane ci def lépp ngir gën a xamle, waaye it jëfee la nga xam ne nii moom lañu suñu diine may, Loole lu am solo la, ñu war ko lal ci jàmm ak jàppalante. Loole nag, ku ci nekk ci ñun am na waar goo xam ne nii war na ko ci def.
Wutali diwaanu Ziguinchor, kaso ba fa nekk ña ñu fa denc grève de faim bi ñu tàmbali woon ñoo nga ci ba léegi. Tey jii sax xëy nañu xam ne am na yeneen 30 yu leen fekk si ci grève de faim bi. Waxtaan yi nga xam ne bëggoon nañ koo amal ngir ñu teg ko ci suuf, waxtaan yi jurul dara. Fàttali ne ñoom ñooñuy caabi féete ginnaaw ca kaso bu Ziguinchor. Li ñuy jooy bokk na ci lañ leen di téye ci kaso ba téye bu yàgg, di longue détention préventive, duñ leen àtte, duñu xam fu ñu féete. Bëgg nañu it njëgi téléphone bi ñu daal di koy wàññi, lekk gañ leen di joxit ñu xool ko, ndax ne nañu dara ca baaxul. Lii mooy li leen metti ba tax ñu sóobu ci grève de faim, am ñeneen ñu leen ca fekk si. Lamine Ba la ñu ci yàndal ci leeral. Ba des na ci dikkaat ak yéen ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Waxtaanee wàllu politique ak kàddu yu bàyyeekoo ci député Cheikh Abdou Bara Dolly, rafetlu dogal bi nga xamante ne ji juge Sabassy Faye jël na ko jëm ci delluwaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi ñu ko génne woon, jëmit ci santaane ñu jox ko ay fiche parrainage am mu di wuti ay parrain. Mu xamle ne njiital parti Pastef la woon, complot ko sonal. Ab janoo la doon amal ak taskatu xabaar yi. Ñëwaat na it ci campagne agricole bi nga xam ne moom la ñu dëdmal, lu aju ci courant bu miti mi nit ñi di jooy ak yeneen yoo xam ne soxal na askan wi. Ñu teewlu ko moom député Cheikh Abdou Bara Dolly ci kaddu yi Abdoulaye Paté antaataan ci moom. Leneen ci wàllu xibaar mu di agent judiciaire de l'État bi nga xamante ne ji kon dafa récuser woon juge Sabassy Faye ci àtte gi mu doon àtte Ousmane Sonko. Xibaar bu ñu jot moo di moom agent judiciaire de l'État jël na dogalub dellu gannaaw ci récuser gi mu ko récuser woon, maanaam da caa désister. Mu di xibaar boobu ñu ngi ko jëlee ci suñu naataango yu i rajo yi. Ñu fàttali ne kon loolee mi ngi ko def tey jii ci suba ci jooy la jamonoy suba nag ca la cour d'appel bu Ziguinchor kon waroon na wax ci récusation boobu nga xam ne def na ko. Waaye xibaar bi mooy agent judiciaire de l'État dellu na gannaaw kon ci ni mu doon récuser kii di juge Sabali Faye, Sabassy Faye. Kon waxtaane leneen ci xibaar yi bokk na ci boulangerie yi nga xamante ne ji kon jamono ji sonn la ñu def. Li leen sonal mooy njëgu courant gi ak ni mu chéré. Fu ci mel ne ca Guet Ndar, di quartier bu nekk ca Saint-Louis, foofee borom boulangerie yi ñoom nee nañu mënatuñu, nañ leen wàññi njëgu courant gi, lu ko mooy daañu dem ba yegg ci yokku njëgu mburu mi. Ousseynou Diop ak Habib Seck la ñuy fekki ca Ndar.
Ñu ñëw ci boulangerie bi nga xamante ni ci Guet Ndar la nekk. Fii pétrin bi, diviseur bi ak façonneuse bi ak lii nga xamante ni mooy four bi, daanaka ñoom ñëpp courant bi moo leen di dawal. Bokk nag ci li nga xamante ni indi nag jafe-jafe ci ñii di boulangerie yi, ndaxte jamono jile facture courant yi dañu gis ni dafa cher. Ci xayma facture bi le 80 000 la woon, beneen ba ca topp toll ci 140 000 ak lu teg. Ñu gis nag loolee bokk na ci li leen gën a xoj.
Njëkk ba ma ngi daawoon fay 86 600. Actuellement ma ngi ci 145 000. Xam nga kooku metti na.
Bi courant bi na mu chéré ci boulangerie yi tax na ñoom seeni biir yooxu ngir woote wàllu.
Farine bi jafe na, dëgg la, mais bu farine bi weesoo, courant bi moo ci topp. Donc bu courant bi wacci, bon, bu boobaa pratiquement dañuy liggéey ci zéro. Nun nag waxuñu nu yokk prix bi, mais dañu ni nu seet li nga xam ni comme prix courant bi bu nu ko dugalee, loolu la mburu mi war jox nu loolu. Mooy li ñuy wax ci tubaab la vérité des prix, loolu rek nañ demande.
Gisu Doudou Sène Diop, yeneen i jafe-jafe itam am nañ ko, bokk na ci lay dem ci mburu bi. Ñu jàpp ni loolee lépp léegi jamono jile dañ ko yokk.
Lépp a yokk. Li gën a tuuti li ñuy kii utiliser mooy xorom. Xorom noo ngi ci doon jëndee 1200, actuellement fii xorom noo ngi ci jëndee 1700. Boo jël rek li kile levure noo ngi doon jëndee 17 000, actuellement on est à 25 000.
Ñoom boulangerie yi ay fan a ngi ni la ñu ngi yëglu jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy dund ci seen biir boulangerie yi. Nee nañu loolee la ñu mënatul nangu, rax ci dolli courant bi nga xamante ni dafa cher ba jéggi dayoom.
170 milliards mooy xaalis bi nga xam ne moom la ñu soxla ngir tegaat poste ciw yoon. Loolee ki ko xamle mooy directeur général bu poste tey jii ci ndaje moo xam ne doon nañ ko amal, mu di ndajem waxtaan doonoon ci teewaayu nag kilifa yu poste bu France, naka noonu agence France Développement. Ñu fàttali ne lu toll ci 2721 liggéeykat yu newoon foofee ca poste danañ leen fa jëlee, ndax kër ga àttanatu leen, amu leen lu mu leen fayee. Ca yooyu la jamono poste bu France ne moom dana ca góorgóorlu daal ba jàppale kër gii di poste. Ñu teewlu kàdduy directeur général bu poste, Mouhamadou Diayité lay wuyoo, ñu déglu ko ak Mamadou Fall.
Plan stratégique ni ñu ko tëralee, il faut ñu commencer par recapitaliser groupe bi, maanaam société mère bi.
Recapitalisation boobu ñu ngi ko xayma ci 100 milliards, 70 milliards ak lu ci teg. Waaye loolu boo ko tuddee mun na mel ni lu bari, fekk ci situation bi ñu nekk, suñu diggante relation ak gouvernement du Sénégal, loolu bariwul, parce que Poste mi ngi ameel gouvernement du Sénégal 174 milliards. Kon boog gouvernement du Sénégal mi nga xamante ne moom Poste, bu ñu koy recapitaliser tam moo koy moomaat rek. Donc mun na nangu, te ñoom nangu nañu principe boobu sax, ndax ministère des Finances nangu nañ ko. Léegi ñu ngi doxal rek pour seet naka lañ koy defee pour que li Poste ameel gouvernement bi, gouvernement daal di ne bàyyil na ko Poste, Poste daal di jël moomeel boobu, transformé ko, dugal ko ci capitalam, xamante ne capital bi dina dellu fi mu nekkoon wala sax mu weesu li mu nekkoon, te fekk gouvernement du ci génne dërëm. Kon boog financement yooyu ak technologie boobu ñu ngi ko xaar ci suñu partenaires yi, suñu xarit yi nga xamante ne ñu ngi fii tey, waa Poste France.
Bëccëg gi àdduna jagleel aw ñam, mu di Journée internationale de l'alimentation, màggal nañu ko démb. Ñun nag ñu jaare ca demal leen fële ca CEM John Fitzgerald Kennedy, xooli cantine scolaire yafa. Ku wax cantine scolaire, xel day dem ci aw ñam. Cantine la yoo xamante ne ji kon ubbi na, baax ci élèves yi, baax ci waajuri élèves yi. Nan lay doxee? Reportage boobu soxna Astou Diouf Sarr defal nañu ko, moom lañ leen di dégtal.
Xel mu sell soxla itam yaram bu sell. Mu mel ni loolu mën na nekk ci l'école yi bu fekkee def nañ fa ay cantine scolaire ngir xale yi mën na lekk lekk gu baax.
École bu ne dafa war a am cantine scolaire ba nga xam ne xale bi nga xam ne dafay xëy suba teel daal di ñëw di war a yendu école, am loo xam ne dina ko mën a lekk ca biir école ba, muy cantine ba, ba nga xam ne xelam dina ko mën a concentré ci li nga xam ne moom la maître bi wax pour mën a jàng.
Suñu sukkandikoo ci directeur bu CICODEV, plat yi ñu war a servir ca cantine scolaire ya dafa war a nekk ay ñam yu ñu defaree suñuy produits locaux. Li ko waral mu ñu koy xamal.
Parce que loolu mooy tax maraîcher bi ay produits am marché. Jigéen ñi nga xam ne dañuy transformer, ñoom it xam nañ ne seen production am na ci loo xam ni mi ngi dem ci cantine scolaire yi. Xale yi war a lekk lu sell.
Mu mel ni CEM Kennedy ñoom tàmbali nañ mbir moomu ci lu yàgg, lu tolloog 6 at ca CEM Kennedy dañu fay séddale ay fonde.
Donc xale yëpp ay lekk fonde chaque lundi, chaque mardi et chaque jeudi. Donc waaw, parce que jàpp nañ ne fonde baax na, lu baax la, lu leen di jox énergie la, lu leen di jox cawarte si seen mbiru jàng. Parce que dañuy éviter ñu génn ci biti jënd loo xam ne kenn xamul nuñ ko defaree, nuñ ko kiiyee. Donc dañuy sàmm seen wér-gu-yaram.
Parent d'élève bi di kontaan bu baax ci mbir moobule, mu ñuy xamal ni yeneen école yi itam war nañu topp li CEM Kennedy nekk di def jamono ji.
Bon, dal na suñu xel, moo gën ñu jënd lekk boo xamante ne si mbedd bi la, kenn xamul nuñ ko defaree. Kante lii exactement ñëpp xam nañ lan te fonde dañ ko demandé sax ñu koy lekk à la maison, parce que daf ñuy dimbali ci esprit xale bi, développement, parce que dafa bokk ci kii bi, ci vie bi. Dañoo war a sensibiliser yeneen écoles yi, ñu jël exemple ci Kennedy, parce que lii moom dafay dimbali parents yi.
Suñu sukkandikoo ci FAO, 3 millions ci ay xale yu amagul 5 ans ñu ngi faatu ndax malnutrition. Lu toll itam ci 159 xale yu amagul 5 at ñu ngi souffrir ci retard de croissance. Loolee waral acteurs yi di miser bu baax ci sécurité alimentaire ngir ñu mën a am une école de qualité.
Waxtaane leneen, mu di abattoir clandestin, di foo xamante ne ji dañ fay leewatale ay gàtt, jël ndawal gi di ko jaay te tegewul ci yoon, ndax dafa am lu mu santaane. Ñu seetlu ne xewit wi bari na lool ci diwaanu Mbuur. Boucher yi doon ko jooytoo fu nekk Mbuur. Jamono ji kon municipalité ba, mu di kilifay mairie ba, am nañ abattoir bu bees boo xam ne defal nañ leen ko, mu méngoo nag ak jamono. Lañ ci jublu bokk na ci anam yi ñuy jaay ak ndawal tegu ci yoon. Ndaje mi ñu ko doon daloo, mu di cérémonie inauguration bi, doonoon na ci teewaayu Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye.
Seras la bu yees, maanaam fu ñuy tëree jur gi, foo xamante ne méngoo na ak bépp sart bu seras war a mel. Lu ni mel, Cheikh Issa Sall moo ko xamle, meeru Mbour mi ko dalloo.
Biñ fi ñëwee nag, fekkoon nañ ci abattoir yi ci benn anam boo xam ne neexul woon ministère, neexul woon acteurs yi nga xam ne ñoom ñooy soxla yàpp yi di koy jaay, mais neexul woon également maire bi, parce que maire bi pratiquement gagné si woon dara. Bi ñu waxtaanee ñun ñëpp suñu biir, Si lañ jël mbir mi dénk ko waa RS Group, mais nag ñu wax leen ñuy travailler étroitement ak acteurs yi nga xam ne ni ñoom ñoo nekkoon si secteur bi, ñoom ñoo doon liggéey si abattoir
Liñ ci namm nag moo di daal di fiy jële file ci Mbour bépp bërëb boo xamante ne dañ fay rey jur gi te dëppawul ak yoon.
Abattage clandestin bi dafa am doole fii, te abattage clandestin, gars yi dañu xamul risques yi ci nekk. Abattage clandestin dafa garaaw. Kii di def clandestin mun la wax ni kii nag bi lii moo ko jot, wala xar bi lii moo ko jot, wala béy bi lii moo ko jot. Da nga doon gis ay nit ñu ñëw sànni fi ay xar, nag wala béy, gars yi di ko fa fees, yóbbu ko dem jaay. Loolu seetlu.
Maire bu Mbour bile di sax sàkku itam ñu daal di ubbi ab benn école de formation, maanaam fu ñuy tàggatee ndaw ñi ci bépp liggéey boo xamante ne dafa jëm ci wàllu ndawal. Mu ne ci noonu kon dinañu mën a wàññi wala ñu dakkal mbëkk mi nga xamante ne bari na fi lool.
Ñi nga xam ne lii seen métier la, ñu mën leen see former, bu ko defee si technique yu bees yi, ay technique de découpe, technique de conservation, technique de transport, technique de commercialisation yëpp ñu mën leen koy jàngal ba.
Cheikh Issa Sall di xamle itam ne jël nañu bépp dogal bu mat ci wàllub kaaraange ngir jële fi bépp seras boo xamante ne dëppawul ak yoon, ñi leen di rey jur di nëbbatu, ñu daal di leen di tegi daan.
Wutali Parcelles Assainies unité 22, seetlu gi moo di bari na fay bâtiment yoo xam ne dañoo xar. Loolee nag tiital ñu bari, ñu gis ne ñaare yu ca bari fa lay doxee di daanu. Borom kër yi ne li ko waral bokk na ci liggéey ñu fa doon amal, muy liggéeyu BRT bi, bis rapide transit, ndax nee nañu am na ci ay machines yu ñu doon jëfandikoo yoo xam ne doole ju mu am moo daan xar seen miir ya. Ñu bëgg nañu dimbaleen ci jeewi la jamono bi ñu jokkoo ak waa CETUD. Li ñu xamle mooy lu aju ci ñi wàccoo ak conditions yi ñu teg, ñoom rek la ñu mën a taxaw ci subvention. Abdoulaye Diop ci leeral.
Meublé nañ ko, mu am tamit ay xar-xar. Boroom kër gi nag ni ñoom ci danger la ñu nekk.
Xar-xar yeeg ñoom seen yooyu yëpp dañuy doon jéem di seet ba xam ndax dinañ ko mën a réparer wala déet. Comme amuñu moyen nag pour toj defar lépp complètement, dañuy obligé di ko rafistoler wala ñu seet naka la ñuy arranger woo rek ba mën a dëkk. Loolu daal mooy suñu problème ba. Voilà, këlëm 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 këlëm.
Ci ginnaaw kër gi nag leneen lu mel noonu nga fay fekk. Kii nag mujj benn bis ñëw rekk fekk néegam mel nii.
Waaye xaaral xaaral ma woon la sama néeg, kaay nga xool. Gis nga tiyaaf yi lépp daanu, lépp daanu, mi ngi nii, lépp daanu, télé beeg yëpp. Lii bu fi fekkoon sama njaboot da leen di faat, boobu lay gën a metti. Ah, c'est pas normal ah.
Nu mu demee léegi?
Non, dama tiit bu fi fekk sama jabar dafay tàmm di tëdd si lal bi ak sama doom, du ñu génn, ñoom du ñu génn di seetaan télé. Dama ne bu leen fi fekkoon problème day am.
Ci beneen kër fii fi tamit ni loolu moo ko dal ci semaine bi weesu ba dal bi commencé di wàcc.
Démb daal, barka démb ak démb. Waaw, wala daanu. Barka démb daal laa gis ma loolu noonu jékki rek daal di wàccal boppam. Mu nga noonu ay vers midi 1 heure. Waaw. Ah, ñun kay dañ koo jël tonni xeer yi. Mais vraiment causé nañu nag du tort. Waaw, vraiment, parce que machine bi buy riir moom nekk doo am jàmm ba doo am sécurité. Déjà kër gi yëpp ay vibré. Salal bi nga tëdd sax day vibré ba da ngay mujj génn sa néeg wuti foo làqatu parce que wóorul.
Nee na day dem ci liggéeykatu BRT yi wax leen li nga xam ni moom moo dal ci këram gi. Waa CETUD ñoom nag ñu ni duñ ci bari wax, ndax képp nga xam ni am na ci loraange na jaar ci procédure bi, ndax li fay am lu leer la, te képp nga xam ni am na fa loraange dinañ ko mën a dimbali. Ci ginnaaw bañ fa jaaree, waa CETUD ñëw nañ fa, waaye ba léegi ay dikk rek lañu amagul.
Ubbi nañu tey ji ci talaata ji ci diwaanu Ndakaaru colloque di ndaje boo xam ne wàllu sociologie lañ cay waxtaanee. Ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru lañ koy amal. Ñun nag ñoo jaare ca kon defub gëstu bu yaatu jëmee ci métier sociologue. Yeneen jotaayu xibaar danañu ànd ak gëstu bu yaatu bi nga xam ne Cheikh Diop ak Diafara Ba defal nañu ko jëm ci métier sociologue, ni muy doxe ak ni ñu ko gisee ci réewum Sénégal. Ministre intérieur di Antoine Félix Diome, ginnaaw 3 at yoo xam ne def na ko ci boppu ministère ba, wàcc na, jël léegi jébbal ko maître Sidiki Kaba, mooy léegi ministre intérieur. Passation de service bi tey jii la woon foofee ca dalub ministère de l'intérieur. Passation de service beneen boobu it am na, mooy ki ñu fal léegi njiital administration.
Pénitentiaire, muy ki jiite kaso yi ci réew mi, di colonel Abdoulaye Diagne, wuutu fa colonel Jean Bertrand Bocandé. Moom it passation de service bi tey jii la woon. Ami kàddu yu mu fa yëkkati jëm ci na dina def kéemtalaay kàttanam ba ñii di ñi caabi féete ginnaaw ak ñi leen di wattu di personnel bi, ñu fexe ba seenub liggéey gën a jëm ca kanam. Des na leen dégtal ci yeneen jotaayu xibaar kàdduy colonel Abdoulaye Diagne. Wàllu tàggat yaram la ñuy waxtaane ak football. Équipe nationale U17 bu Sénégal war a dem ci mondial bi ñu leen jagleel ca Indonésie lañ koy footballé. Tey jii jébbal nañu leen drapeau national di raay réew mi. Ministre des sports di Lat Diop moo leen ko jox, sàkku ci ñoom nag fu ñu dem ñu taxawal fa Sénégal taxawaay bu mat sëkk. Mu di lool ñooñi Amara Diouf yi ñu ngi koy bàyyi xel. Ndaje ma mu di remise drapeau bi, Cheikh Sadibou Diarra ak Amadou Ba la ñu ci yàndal.
Yéene ak bàkk doon li gën a fës ci ndaje bi ñu doon joxe raaya réew mi, équipe nationale U17 bu Sénégal bi war a dem ca mondial bi am 10 novembre ba 2 décembre yi di ñëw ca Indonésie.
Chers Lionceaux, il convient.
Suñu gaynde yu ndaw yi, xam leen nag ne bu weesoo li sénégalais yi di xaar ci yéen itam, Afrique ci boppam ngeen nar a représenté. Gannaaw nag ndam li nga xam ne U17 yi am nañ ko ci Coupe d'Afrique gi ñu weesu, bii nag ca mondial la ñu jëm. Kon yaakaar naa ne da ngeen war a am engagement bu doy, naka noonu itam takk seen fit ngir gën a yëkkati drapeau bu Sénégal foofee ca Indonésie. Li may sàkku nag ci Lionceaux yi mooy bu leen xeeb dara, ñafe leen nu mu waree ngir nag daan seen adversaire yi ngeen di am yépp.
Durant votre parcours en Indonésie.
Gaynde U17 yi yor raaya bu Afrique sas nañ leen ñett ca Jakarta.
En plus de votre devoir vis-à-vis du peuple.
Loolee seen wareef la nag seen diggante ak doomu Sénégal yi, waaye bu leen fàtte itam ne Afrique yëpp ñu ngi leen di xaar. Défi la bu rëy a rëy, rawatina nag ci contexte bii ñu nekk nga xam ne Sénégal jël na juróomi raaya ci diggante 15 weer. Ngir défendre statut boobu nag, faaw ngeen respecter consignes yi bu baax a baax yi leen seen encadreur di jox, ngeen déggoo itam.
Exemplaire et faire preuve de solidarité.
Goney Serigne Saliou Dia yi àndul ak benn tiitaange, am mbégte ci seen wàccaay.
Lépp lu nga xam ni soxla nañ ko, soxla woon nañ ko ci préparation, lépp lu ñu amoon ci Coupe d'Afrique bi nu ñu ko préparé woon, fédération bi ak état bi jàpp nañ ci. Lépp lu nga xam ni soxla woon nañ ko, def nañ, defaraloon nañu ko ci préparation CAN bi. Bu ñu defoon benn, defal nañu ko 10 ba dara manqué wu ñu, préparé woon nañ bu baax. Di ñaan Yàlla lépp lu nga xam ni amoon nañ ko ci Coupe d'Afrique bi, di ñaan Yàlla mu defaraatal ñu ko ci Coupe du monde bi.
Équipe nationale U17 bu Sénégal dina jóge Dakar alxames bi dem Indonésie, dafay bokk ci benn tournoi amical.
Cheikh Sadibou Diarra, jërëjëf. Mbokk yi, yéen jërë ngeen jëf ci ànd bi ak télévision Futurs Médias. Fi la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla ñu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.